Subhanaka la hilma lana illa ma lamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki ngeen, mbokki doomi ngeen, mbokki pencum ngeen, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu président Serigne Modou Kairé Seye, Serigne Ala, waaye di nuyu sunu bàppa, sunu baay Alsane Seye ca Mbuur, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne ñoo taxawal lii ba mu egsi fii. Muy mag ñoo xamante ni mag ñu am jaajëf la, ñu war a jaajëfal, ndax biñ koy commencé metti woon na, waaye jafe woon na. Ba tey ñu taxaw fii ci pencum ngeen di mën a wax, waaye nag ñu xool gis ay poto lampe ak i lampe, loolu muy lu rafet. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax mag ñi, yàlla na Yàlla bàyyi leen sunu kanam, guddal seen fan, waaye dolli seen wërsëg, dolli seen i xéewal. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk ngeen, waaye askanu ngeen gépp rek taxaw takku defu say, waaye nag ngir jëmmal seen dëkku maam, ngir nag wax li nga xamante ni kat mooy dañoo war a fësal ni seen dëkku maam bii kat dëkk bu ñu bëggoon lañ, waaye bu ñu sopp la. Di wax rek ni ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne bitim réew, partout dans le monde, tey jii ñëpp am nañu mbégte, waaye ñëpp am nañu kontaante, ndax penc mi foo sànni mbàtt mu takk, ndax yaakaaroon nañu sax du demee nii, waaye nag li fi am raw na njort ñëpp, ndax bis bi nag tey dafa ala dawme niñ ko mën a waxee. Di wax rek ni fii ñu taxaw tey ñoo ngi ci pencum ngeen, war a jàkkaarloog mbokki ngeen yëpp nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di joxe benn message boo xamante ni kat dañ ko jëlee sunu kàddu kilifa, muy président Serigne Modou Kairé Seye ak Serigne Alla Seye, muy li ñu war a jëmmal, lu ñu war a fesal, loo xamante ni ñëpp teg nañ seen bët, muy liggéey boo xamante ni bu yees bu génn, nga xam ne dañu war a rassembler askanu ngeen sey gépp. Ñu ne loolu kat est-ce que yomb na? Ñii ni yomb na, ñii ni yombul, waaye nag ci ndimbalu Yàlla, boo jëmee ci lu baax, Yàlla moo lay jàppale, ndax kat loolu day ndimbalu Yàlla, yébay ngërëmal Yàlla, ndax Yàlla moom moo ni képp ku jokk mbokk ma jokk la, waaye ko dog ma dog la. Moo taxoon nag ñoom tey ñu woote ci benn mbir, mooy nañu fexe dajale askanu ngeen sey gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon tey jii nit ñi wuy si nañu, waaye nag ànd nañ ci liggéey boobu. Liggéey boobu nag bañ ko wootee léegi mu ngi yem ci 5 weer wala 4 weer. Bi ñu wootee taxawal benn groupe WhatsApp, ci la ñëpp daal di ñëw wuy si. Ñu taxawal fi nag ci liggéey bi liggéey bu rëy, loo xamante ni tey ku gis mbaar mi sama ginnaaw, ku gis mbaar mi nga xam ne sama ginnaaw, ñoo ngi ko tabax ci 4 mois, def ci plus de 20 millions, te des na, parce que mbaar mi war naa jël lu ëpp 30 millions. Kon loolu xam nga ni am na lu xew. Lu xew lan la? Mooy dañoo am njaboot goo xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, ñoo ngi ci bitim réew, waaye nag li taxoon nag dañ ni retrouvaille, dañ ni nag guddi guddi kenn ku ne di nga delluwaat fa nga bokk, waaye sa askan, waaye sa cosaan. Ñoom nag teel nañoo jug takku def benn pour dellusiwaat seen dëkk nag, ngir dundalaat seen dëkk, ngir nag taxawalaat seen dëkk nga xamante ni mooy fan ngeen sëy, dëkk boo xam ni buñ koy natt mat na ci 7 siècle. Kon dëkk boobu am na askan woo xam ne askan wu rëy la ci biir réew mi. Foo taxaw képp xam nañu ngeen bëri na ay penc yu sosoo ci ngeen. Kon ci biir réew mi, kon ñooñu duñu fi ndaw. Kon nag ñooñu mën nañ ci biir réew mi, bu ñu doon natt mat nañ 15% ci biir réew mi wala 10%. Kon ñooñu am nañ ay wareef ci réew mi, waaye am nañ ay àq ci réew mi, te lépp loo xamante ni lu baax la ci biir réew mi rek, askanu ngeen loxo ma nga ca biir. Waaye lépp luy yàq ci biir réew mi, boo demee doo ci fekk ku bokk askanu ngeen. Askanu ngeen woowu nag, dañoo am àq, waaye am nañ yelleef yoo xamante ni nag ci biir réew mi. Yooyu nag am na yu bëri jotaguñ ko, waaye nag ñoo ngi alhamdulilah, ndax indil nañu courant. Léegi nag daa am loo xamante ni président de la République moo ko woote woon, moo ni woon dafa bëgg nit ñi delluwaat seen dëkk yi. Bam ñu koy wax nag, ñun loola taxaw nañ ci incha Allahu, ba kenn ku ne am nga yëg-yëg, waaye am nga bëgg-bëgg ngir dellusiwaat, ndax dëkk bi bu ñu nee la dëkk bi am na 7 siècle, da lay jaaxal, ndax ci yaatuwaay bi doyul noonu. La ko waraloon mooy dëkk bi nit ñi dañ fay nekkoon di bay. Bi ñuy bay, Yàlla dogal ñu dem ba si yàgg jamonoy bekkoor ñëw, te baykat moom bu mënatul am bay, amatul lu mu dundee, day am jafe-jafe. Ñenn ñi nag ci la ñuy def aventurier, dugg ci taax yi di liggéey. Bi ñuy liggéey, ñi ne ci dëkk bi, buñ ñëwee de taax yi, buñ demee ñëw gis ni ñi ñoo ngi avancé di yori oto di leen fi fekk. Ñeneen ñi dem ba Yàlla jox leen foofu teraanga, ñoom itam ñu toog ca dëkk booba, wut fa ay kër nekk fa. Waaye nag jamono day dox, léegi dem nañ ba xam ne nag léegi retrouvaille dafa war a am, dañoo war a delluwaat ci cosaan, muy bay di dundal, te loolu mooy économie réew mi, te moo war a dundal réew mi, te loolu moo war a dundal askan wu ne. Kon nag léegi moo tax ñoo ngi dem woo mbokk yëpp nga xamante ni ñoo ngi taxaw rek ngir taxawalaat loolu nga xam ni président de la République Moo ko woote, te loolu ñëpp xam nañu réew mu avancé, doomu réew maa ko avancé loo. Moo tax ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñu takku dawnu say taxawal association boo xamante ni ñu ngi ko tuddee association ressortissants habitants et ressortissants. Boo xoolee banderole bi, moom lañ bind fii, association des habitants et ressortissants. Kon tey mbooloo moomu ñoo taxaw, askan la wu yaatoo yaatoo yaatu ci biir réew mi. Tey buñ ko doon notaale, mën nañu sax ëpp nañu 5000 personnes wala 10 000 personnes. Te bi ñu wootee, ñëpp ñëw nañu wuyu si. Te mbir moomu te Yàllaa ngi ci dimbale. Li ma waxoon sànq rek mooy jamono dafa dekk-jekk doxatul, mooy mbay mi doxatul, dara doxatul. Waaye léegi nag Yàlla dem na ba jamono di soppeekuwaat. Léegi ñi demoon bàyyi woon dëkk bi génn, léegi bu ñibbisee ci dëkk àll yi, dañuy fekk ni ñi doon bay ci àll bi, ñi dëkk ci àll bi, léegi ñoo ngi avancé, ndax ñoo ngi terrasse, ñoo ngi yor seen oto, ñoo ngi dëkk ci courant, ñoo ngi dëkk ci clim. Kon nag Yàlla wanaan nañu dañoo war a wàññeekuwaat, ñëwaat taxawaat suñu dëkk. Kon dëkk bi dëkk boo xam ne ñu ngi ci tàllal loxo état, waaye di ci tàllal ñëpp ñoo xamante ni Yàlla dogal na am nañu baat ci réew mi, waaye am nañ fi kàttan, ñu ñëw jàppale ñu suñu dëkk bi, ndax dëkk bi soxla nañ fi yoon, waaye soxla nañ fi ndox. Ab dëkk nag, li ñu doon wax dëkk kaw yi, lu tax ñu dawoon, ñu bëri di daw, mooy am na ñoo xam ne bi ñu fiy jógee sax ba dëkk seeni kër a ngi fi woon, waaye dañoo dem ba Yàlla jox leenum koom, ñu war a investir, nekk fa ñu nekk, ñu def fa ay nit ñoo xam ne ay nit ñoo xamante ni ñu taxawal ay société lañu, ñii di def ci wàllu économique. Waaye nag pour ñëw indiwaat ko seen dëkk day jafe, ndax dëkk bi dañ ni dëkk kaw fi ñu ko féetale mooy dëkk ci lëndëm ak fu naqaree dem. Dëkk ci lëndëm ak fu naqaree dem seeg moo ngi am nag ci dëkk, dëkk boobu pour mu avancer du yomb. Yàlla dimbal nañu, indi nañ courant bi, léegi yoon wi moom incha Allah ñoo ngi tàllal loxo ñëpp. Képp koo xamante ni daal sunu baat bi yaa ngi koy dégg, waaye sunu kàddu gi yaa ngi koy dégg, ñoo ngi ñaan ñu fexe ba indil ñuy yoon. Bu ñu indilee yoon nag, léegi li ñu bëgg a def ñun dinañ ko man, ndax dinañ kenn ku ne di nga mën a ñëwaat sa dëkk, defaraat sa kër, fas yéene duggaat ci tool yi di bay, di dunde, waaye di dundal réew mi. Kon nag loolu ñu ngi tàllal loxo lépp, te loolu réew mu dox moo ko doxal. Kon daal mbokki ngeen yi nga xamante ne ñoo ànd doon benn ngir taxawalaat seen dëkku maam, gàcca ngaalaama, ñoo ngi leen di ñaanal kenn ku ne rek yéen ji nga am wóor, leer nañu ni lay sa biir xol ak li nga jëf, li nga ne sa biir xol moo ko ëpp. Ndax tey bu ñu woote, heure bu ñu wootee rek nañ def nangam, nit ñi dañuy jël seen alal di ci def, boole ko bëgg ak gëm ak doyloo wóolu goo ko ak xadar goo xamante ni da lay leer ni kat askanu ngeen moom kenn demul ñu des. Dama ni sax dama naan askanu ngeen sëy ci biir réew mi ñu dëkk, li tax ñu war leen a jàppaat, gën leen a siggil, ku mel ni maam Borom Touba wax na ci, ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp wax nañ ci askanu ngeen, mooy ñi nga xamante ni kat leer nañ ni lépp luy jag waaye luy baax ci diine ji ñoo ngi ci taxaw, waaye liy yokk réew mi ñoo ngi ci taxaw, waaye li ñuy def ci réew mi ñoo ngi ci taxaw. Da famille boo xamante tey bu ñu daje woon fii ñu daje tey, boo fi doon laaj ni am ndax mas nga cee gis koo xamante ni mas ngaa dem tribunal di xooli sa mbokk, danaan la mus am. Buñ nee mas nañoo gis sa mbokk jël alalu jàmbur ci réew mi, mus ta am. Mus suñoo gis sunu mbokk mu ku bokk ci askanu ngeen def loo xamante ni ci biir réew mi ñëpp dañ koy coow, ñu ni kaw kan la, ñu ne askanu ngeen la bokk. Kon ñooñu noonu kat am nañu àq, waaye am nañu yelleef ci biir réew mi. Kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xamante ni daal bëgg nga lu baax, waaye bëgg nga ngir ngeen dem ca kanam, waaye bëgg nga askanu ngeen, waaye bëgg nga Sénégal, waaye bëgg nga ndawi Sénégal ak ñi nga xamante ni nag développement daf leen a ñor, ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, ubbi nañ suñu porte ñëpp. Ñun daal ku ñuy jàppale la ñuy wër, ndax nag ñoo ngi ci yoon yi, ndax ñun ñoom xaar ñu rek, tooguñu rek ni nañu xaar ñu defal ñu léegi nangam. Ñoo ngi ci yoon yi daal, waaye bëgg nañu ku ñu jox doole, waaye ku ñu puus ñu dem. Kon daal loolu lañ ci doon waxaat, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne bitim réew, góor, jigéen ak mandaw. Ñi fi ñëwit ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, ñi ñu jëf ba ñëw, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla def fi jàmm, ñu àndaat ci jàmm, delluwaat ci jàmm, fekkaat fa jàmm. Comme ni ñu fi ñëwee ñu bàyyiwaat fi jàmm. Li ñu dégg ci réew mi nag, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, Yàlla na ci Yàlla sot ndox mu sedd guy, waaye ci barkem ngeen, barkem penc mi, Yàlla na Yàlla defar lépp, Yàlla na Yàlla saafara lépp, waaye Yàlla na Yàlla ubbi buntu xéewal yëpp. Képp ko askanoo ngeen rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla nangu ñaan yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa maxfiratu wa ridwa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها.